Tey jii gis nañ ne que c'est le contraire. Alors Yàlla na continuer noonu, te Yàlla ki nga xam ne mooy nekk ci nguur gi tamit mu xaaw cee jàpp bu baax a baax ba justice bi muy mën a di dogal, di mën tamit di àtte nit ñi. Waaye munoo nekk président de la République ba pare nekk encore justice, nga nekk ci chaque fois ci ay cour de justice ak yu mel noonu te sotti.
Alors mi ngi noonu, Abdoulaye Mbow, lu jëm ci wàllug bisu tey bi, jeexital yi mu mën wala li mu def ci secteur d'activité yi, ndax mun nañ ko natt ci bu ñu xamee ne ki biwul, kenn demul, kenn dikkul?
D'ailleurs déjà bu ñu ne embouteillage, dañu la naan njëg la si wàllu koom. Annuellement am na loo xam ne embouteillage rek da koy créer wàllu njëg. Bu ñu demee nag ba nga xam ne li muy activité économique yëpp, waxuma la au ralenti daanaka, mais à l'arrêt par rapport ak li nga xam ne moo di surtout nag secteur tertiaire bi nga xam ne regroupé secteur informel bi te moo ëpp doole si li nga xam ne mooy jënd ak jaay bi. Loolu lépp lu si bari dafa tàgg témbe, lu bari tëj na. Am na entreprise yoo xam ne liggéeyuñu, am na liggéeykat yoo xam ne liggéeyuñu. Ñu si wóor xëy na ñenn ñi ñoo def li nga xam moo di télétravail. De ce point de vue là, il faut mu am njeexital sur le plan économique. Mënta ñàkk njeexital sur le plan économique. Te matière véritablement de produit intérieur brut, bu ñu ko xaymaa, xam naa toll na si ay milliards. Xayma ñaata milliards la nag, waaye dina toll si ay milliards. Donc saay bu amee mbiru demee ni wa illaa mu am manifestation, dégg nga maam, dina am njeexital forcément sur le plan économique. Donc loolu mooy véritablement conséquence bi, pour ne pas dire dégâts collatéraux si journée tey bi nga xam ne ñëpp jàppoon nañu ni xëy na amaana dina taal Sénégal. Yàlla def na si jàmm. Donc defe naa ni war nañu gën a mën a xoolaat bu baax lépp li nga xam ne mooy nañuy gën a protéger rek lépp li nga xam ne si wàllu koom la ak njënd ak jaay la, si wàllu liggéey la, ba nga xam ne manifestation bu amee sax nit ñi daañu liggéey te itam du leen andil gàllankoor bi nga xam ne ñëpp lañ moom lañu yaakaar, ba nga xam ne tey Dakar daanaka kenn xëyut, kenn gontul, daanaka kenn gënul kër.
Mi ngoog, Abdoulaye Mbow, ci jamono jooju coordination des associations de presse am nañu lu leen ci lool sax ci traitement bu bon, te itam jeexital yi foo ko takk weesu na yenn ci ay journalistes di daj ci manifestation yi mujj yi. Ñaar journalistes yi jamono ji wax nañu ne blessé nañu leen ni ki démb. Correspondant bu agence bu presse dañ ko caxat caxate, maanaam dañ ko kon brutalisé, teg ko lu métti. Ab policier moo ko def. Moom nag ut na ab certificat médical. Cap itam ci ab communiqué mi ngi interpellé autorités yi, maanaam kilifa yi, ñu xoolaat bu baax a baax doxalin wi, surtout ci bu manifestation amee, ñuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy wàcc ci terrain bi def seen liggéey, ci mel ni journaliste yi. Dañu ciy teewlu Alassane Balde moo ñu tënkal boobu lekk communiqué.
Avocat Ousmane Sonko dañoo bañoon ne warul jiite tribunal bi, moom nag mu mujjee ci moo.
Ñaawtee fii di gën di bëri jëmee ci ñi nga xam ne mooy taskati xibaar yi, ci yenn ci ay alkaati yi nga xamante ni dafa mel ni dañ leen a singale li jëm ci manifester yi nga xamante ni ñuy couvrir ci terrain bi. Ci seetlu bëri na jamono ji ay journalistes yi nga xam ne dañ leen di gaañ, jën di leen di bund xatal ci li nga xam ne mooy seen liggéey. CAP di kuréel bi nga xam ne moo ëmb association yu ñii di taskatu xibaar yi nag gis na ni démb ay gendarme ci seen taxawaay tax na nag ñu gaañ caméra women di wuyoo ci tur Yacine Thiam. Jamono ji mu nga ca soins intensifs bu hôpital Principal bu Ndakaaru, mu nar fa amal li nga xam ne mooy opération chirurgicale gannaaw damm-damm. Ne it reporter bu AFP di agence française bu presse nag, moom it ñu daat koy bundu xataat, dóor ko, dem sax ba daat koy agressé ci biir fourgonnette bu police, donte sax yëkkati na carte presse na lam ngir wane leen ni taskatu xibaar la. Moom lay jële ji ay gaañu gaañu yu métti. Ñaawte yu ni men bawoo ci ay alkaati nag, ñu jàppee ko nii doxalin yu wormaalul yoon yi nga xam ne mooy taskatu xibaar yi.
Avocat Ousmane Sonko dañoo bañoon ne warul jiite.
Ñaawtee fii di gën di jëmee ci ñi nga xamante ne mooy taskati xibaar yi bawoo ci yenn ci ay alkaati yi nga xamante ni dafa mel ni dañ leen singale li jëm ci manifester yi nga xamante moom la ñuy couvrir ci terrain bi. Ci seetlu bëri na jamono ay journalistes yi nga xam ne dañ leen di gaañ, jën sax dem di leen di bund xatal ci li nga xam ne mooy seen liggéey. CAP di ko xam ne moo ëmb association yu boot ñii di taskatu xibaar yi nag gis na ni démb ay gendarme ci seen taxaw tax na nag ñu gaañ benn caméra women di wuyoo ci tur Yacine Thiam. Jamono ji mu nga soins intensifs bu hôpital principal bu Ndakaaru, mu nar fa amal li nga xam ne mooy Opération chirurgicale gannaaw damm damm noone it reporter bu AFP di Agence française de presse, moom it ñu daat koy bundu xataal, dóor ko, dem sax ba daat koy agressé ci biir fourgonnette bu police, te sax yëkkati na carte presse nationale am ngir wane leen ni taskatu xibaar la. Moom li la ji ay gaañu gaañu yu métti. Ñaawteef yu ni mel baawoo ci ay alkaati nag, ñu jàppee ko doxalin yu wormaalul benn yoon yi nga xam ne mooy taskatu xibaar yi ci seen liggéey, te mu wone liggéey mooy fexe ba aar leen ngir ñu mën a def seen liggéey ci anam yu mu gënee. Ci communiqué boobu nag, moom di ñaawlu singali boobee bawoo ñenn ci alkaati yi jëmee ci journaliste yi ci manifester. Mu xamle it ni bindoon na sax ab bataaxal ngir sàkku ab audience jëmee ko de l'Intérieur, waaye boobu ba léegi France daal di xëddeem. Kap dellu di feddali kóllëreem ak njàppandalam ñi nga xam ne mooy tas xibaar yi amee gaañu gaañu ci le manifester. Teewul nag muy sàkku ci hiérarchie force de défense nag tàggataat seeni ndaw ngir rek ñu bàyyi xel ci journaliste yi, ndax nag seen liggéey donc def mu di rek fexe ba informer ñi nga xam ne ni mooy askan bi ci li xew ci terrain bi.
Mu ngi noonu, Alassane Balde, jërëjëf. Mbirum procès bi nag, jeexital yi yamul rek ci bi, dem na sax ba ci justice bi ak maître Ousseynou Fall, kenn ci avocat Sonko yi, dañu ko suspendre provisoirement, di ab dogal bu tukkee ca ordre des avocats ginnaaw plainte bu juge Pape Mohamed Diop. Ñoom ñooñee ñëpp nag dañ doon jokkalante ay kaddu ci boo leen fàttaliko ci procès 16 ba muy 16 mars. Juge boobee sax ci ak càkkute fa faf bàyyi boobu lekk procès. Yaa xam Keita moo ko fa mujj wutu fay.
Ousmane Sonko dañoo bañoon ne warul te tribunal bi, moom nag mu mujjee cee génn. Moo ne de cour d'appel bu Ndakaaru rejeté woon na demande yu avocat wu leader du Pastef, maître Ousseynou Fall, mi saisiroon cour. Dafa pësaloon ay mbir yu mu jàppee ne dee tax bu Pape Mohamed Diop mën na far ci, waaye la ko yoon laaj ci preuve mooy article 651 alinéa 2 bu code de procédure pénale, mujjeewu ko joxe. Cour d'appel jàpp tam ne bi ñu laajee juge Mohamed Diop kookee la mu wax mën nañ ko ko nangul, ndax ne tribunal bi dara taxu ko jóg lu muy àtte ci dëgg, ci teeyu bakkan te bañ a jeng ci lenn. Maître Ousseynou Fall ak Pape Mohamed Diop, ñu ngi fàttali ko ne 16 ci weeru mars wee ñu génn, jàppante ci kàddu yu métti doxoon na seen diggante. Audience ba amoon, juge bi mujjee ab plainte ci kanamu ordre des avocats. Kuréel gi jël dogal ne bi ci boppam dañ koy ajandi. Pape Mohamed Diop, ginnaaw bi mu génnee loxoom ci mbir mi, beneen juge remplacé ko, du Xam Keita. Moom moo jiite woon tribunal bi àtte woon ci flagrant délit Barthélémy Dias nekk tey maire bu Ndakaaru ngir ñàkk wormal magistrat te woote fitna. Loolee ci weeru avril 2018.
Mi ngoog, Léopold Tamba. Yi njëkk lu ñu war a wax mooy journaliste yi nga xam ne événement yi gis nañu ne am ci jafe-jafe, ñenn saa yi dañ leen di daanaka brutaliser ci anam goo xamante ni seen liggéey képp la ñuy def.
Waaw, parce que je crois que ça problème boobu, problématique boobu posé nañ ko, parce que la plupart journalistes yi fay dem dañoo ay carte de presse de bonne et due forme. Donc peut-être que lenn la rek am mooy pa maanaam su ñu nekkee dans une opération boo xam ne ni li muy laaj mooy maam li nga xam ne ni tension lay doon. Donc policiers yi léeg-léeg dinañ nekk ay tension wala gendarme yi nekk ci ay tension, ba suñ la gisee yow duñ la laaj carte. La plupart du temps nag, c'est loolu dañ ko war a intégrer dans leur propre, ñu comprendre ne que journaliste boo gis ci théâtre d'opération boo xam ne ni daana fa nekk, ñëpp dañ leen génne sauf journaliste yi. Mais boo leen laajee li ana seen carte d'identité, ñu génnee ko carrément, la carte de presse ñu won leen ko. Mais brutaliser nii dañ koo yàgg di ko def, te ba léegi jusqu'ici le problème reste à résoudre. À chaque fois que de besoin, saay bu amee ay pëccëxoo et que journalistes yi dina am ñoo xam ne ni dinañ leen dóor, ñenn ñi peut-être dinañ leen gaañ. Mais il faudrait que il est grand temps que pour mettre un terme à tout ça, parce que ñoom dañuy service d'ordre. Journaliste bi ñëwul nag moom pour nga xam ne ni ay xeexoo, wax wax ju ñaaw. Lenn rek moo ko fa tax a dem, mooy maanaam pour informer askan bi. Kuy ñëw nag informer askan bi, da nga koy bàyyil mu def liggéeyam na mu waroo. Su dee par exemple fa ñu taxawu leen, mais dafay am waxtaan goo xam ne mun nañ ko lal. Loolu nag mooy véritable mooy problème bi, parce que policiers yi tamit faut ñu comprendre ne que la violence dañ koy exercer ci ñi nga xam ne ñoo ko mérito, mais pas ci ñi nga xam ne seen liggéey kot doon def.
Ablaye Bow, ban taxawaay la ñu war a am en tout cas ñoom kilifa yi?